Koo mën a doon, pour man booy dem foofu, bu dee 2 la wala 3 fan, war ngaa mën a fexe ba maximum benn sérieux bi nga ànd kook moom. Rawatina li Sëriñ Bamba doon wax sànq, sëriñ bi ak ni mu suñu la nettalee ni mu meloon ci diine ak ni mu sévère woon sax ci yenn yi.
Mhm,
Bu ñu demee bay def lenn ci ginnaawam, dama jàpp ne jëw la goo xam ne ñu ngi koy teg ci kawam. Te defe naa ne loolu goree di la goree di, ndax histoire am fi mu jaar yépp, li ko taxoon a xeex lan la woon?
mhm,
Mooy génération yi ñëw.
mhm.
Te loolu yombul, maanaam ngay dem di gëstu ci mag, ñu naan la moom kat jaar na fii, jaar na fii, jaar na fii, jaar na fii, waaye li mu doon xeex yépp pour génération yi ñëw la. Kooku mi ngi xalaat génération yi ñëw, waaye moom génération boobu nga xam ne moo taxoon muy xeex loolu bay daj xat-xat yooyu, génération bu amul beneen xalaat bu dul taxaw di fecc ci peggu jumaa ji.
Doy na waar.
Loolu gore di la.
Mhm.
Ak reewande eggal ci tur.
Doy na waar, wax nga dëgg de, wax nga dëgg. Li nga wax am na solo. Momo Gaye bu Fall ñi nga dendal, wallaay li nga wax dafa am solo lool te mettit la nañ ko bu baax a baax a baax. Ñuy féliciter rek Faty Dieng.
Waaye jàmbaar la.
Il a fait un excellent travail, Faty Dieng.
Oh là là. Fati, wow.
Fi mu jógee yëg nañ ko de.
Macha allah, macha allah.
Non, macha allah. Ah ouais, ouais, vraiment, vraiment.
Faty, Yàlla na Yàlla lafal la cat. Loolu rek lañu mën a wax. Tu as fait un excellent travail,
Lu mu def?
Fati Dieng.
un excellent reportage bu am solo ci màggal gi.
Des reportages vraiment top.
Jaaxi.
Dëgg Yàlla, boo demee nga xool ko étape bu nekk,
Étape bu ci nekk ak li muy génne.
Loolu nag daf ko mën nag.
Ouais,
Elle le fait depuis des années donc.
saytu na ko, xool na ko.
ouais, franchement.
Moom depuis des années sax fa mu ne woon moom moo daan def
C'est quelque chose qu'elle reprise.
Ouais,
Waaw, elle le maîtrise très très
seen plateau màggal yi.
exactement.
bien et elle le fait très bien.
Macha allah. Alors ñu ngi lay féliciter bu baax, di la encourager, Faty.
Dinañu neex ñu dalal ko fii ak semaine bi, ah, dinañu neex trop, ouais, ouais, dinañu neex.
Yow heure bu la neexee rek fëggal, fëggal nga ñëw dugg si. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Dañ lay recruter de fii de, booy dugg ñu lay recruter.
Alors seen yóbbante bi, xam naa ni yéen ñëpp
Waa da ngeen ko bëgg jox ci jus bi mu naan.
Waaw, maa la ko wax de. Naa ne ci siiw sans limite bi bu soobee Yàlla. Barki Sëriñ Bamba, ku weddi laajal ñi toog ci taabal bi yëpp.
Weddi laaj.
Ñun ñëpp jus moo ñu fi téye. Na bu nga ne
ak café fajar gi.
ak café fajar gi. Waaye tamit tapoter leen live bi nag mu yéeg, luy seen problème.
Ayca, like leen,
Tapoter leen live. Du ñu tapoter live bi, tapoter leen live bi ngeen like, partagé, like leen te partagé.
like leen s'il vous plaît, aussi ngeen partager comme ça ñi nga xam ne duñu jot notification YouTube daal di mën a ànd ak ñun ci waxtaan bi. Alors seen yóbbante bi, xam naa ni jot ngeen ko déglu ni ki démb. Fan laay njëkkee? Papa, ma bàyyi la nga xool fan ngay njëkkee. Ayca, ñëwal, ñëw ci caat.
Walla borom ñetti laxas
Caat mi nga xam ne ni ki démb yóbbante na daal, moom daal wax na ay nakaram ak ay yëfam.
ñetti jubbu yi. Man ko def sa ñetti jubbu rek toog di expliquer.
Salma, ñëwal.
Ay waay. Ca ñetti jubbu yi la. Ak Yàlla man démb loolu rek moo ma retenir ci clip bi. Man ko ay yow borom ñetti jubbu yaa ngi nii.
Lus Clarita.
Da koy firi ba mu neex
Luus.
Lus Clarita la ko boy tuddee de.
Uskalaay version caatu kër gi.
Gis naa la yow nga tontu ko tontu bu soft sa page Facebook.
Xam nga laxas dinaa leen laxas science leen laxas bi.
Nangu ma science dema.
Mën nga koo jël au sens propre comme au figuré, ça dépend rek. Yaa ngi dégg def sa ñetti laxas rek toog di expliquer.
Ay Salma.
Te mu ngi tàkk. Voilà.
Dema.
Xam nga nee nañu kilifa su amul tiital caat gi mënta am yar. Loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Démb je pense que loolu gis nañ ko ci kàddu yi nga xamante ne doon na ko biral. Mais man sujet gi mu def ci clip bi moom mu métti. Parce que nit mën ngaa wax jéem a tënku sax ci actualité wala xool li nga xamante ne moo xew nga waxee ko noonu. Mais mi ngi wax ma naan kii ci ban Sénégal la nekk, ban planète la nekk, wala ban actualité lay jéem a décortiquer. Parce que nag rappeur yàgg naa génne ay tube clash dëgg la, mais da nga koy teg ci actualité boo xamante ni bu wér te wóor la. Mais di wax mel ni yow da nga am benn règlement de compte boo xamante ni moom ngay lijjanti. Yaa ngi wax plan de redressement, ñu naan kii ban plan de redressement lay nekk di expliquer.
Yaa ngi wax ci gouvernement de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, ñu naan kii ban gouvernement lay waxal, ban bilan en fait la nekk di dresser. Ça, c'était mon problème par rapport ak kàddu yi nga xamante ni mu ngi ko doon yëkkati démb, mais j'avais du mal à xëy na cerner kàddu yooyu nga xam ne moom la doon wax, parce que comme je le dis rek, man je voyais seulement benn nit bu taxaw taraxlaayu def ñetti laxasam di expliquer. C'était drôle. Après dangay safaree nga naan jar naa ree wala tu dois en pleurer en fait, parce que bu ñuy wax naan Y'en a marre, en fait Y'en a marre sax, ça existe, est-ce que ça existe toujours? Ani Kilifa mi ngi ci boor bee, mi ngi Grand Théâtre di liggéey liggéeyam nag.
Maka Grand Théâtre.
Sénégal ameel ko njukkal bu baax a baax, parce que bi Sénégal ay tax soxlaa dafa taxaw teg bakkanam bi, lu ne mënoon ko cee fekk. Kon moom dañ koy delloo njukkal di ko wax gàcce ngaalaama moom Kilifa. Ani Fadel Barro, il est devenu un chroniqueur, n'est-ce pas? Day wax ñu koy fay. Ani keneen ki, Simon Kouka, je pense que moom itamit mi ngi ci ak ay activités, mais kenn dégg ko ci yenn bassesse yi, je pense. Keneen ki boroom ki nekkoon kaso, Aliou Sané, moom itamit mi ngi ci opposition, ok.
Waaw, mais ubbi na moom ubbi na teleem moom ubbi na teleem, ma ngay liggéey.
Mais gisuma ko waaw mais et puis gisuma ko mu wax benn kàddu bu doyat di. Wax dëgg Yàlla, bu ñu seedee rek te Yàlla tax.
Moom léegi
Boo xamante ni tey mën nañ cee dut baaraam. Donc maintenant Y'en a marre, c'est Thiat seulement. Man noonu laa ko jàngatee. Caatu kër gi bu ñëpp déserté nag bàyyi laa kër gi, problème day am, parce que amul kenn koo xamante ni mën na la recadrer. Waa, mais xam nga ku xelam neexul, est-ce que mën na recadrer nit tam? Un fou malade, est-ce que mën na recadrer nit? Loolu it problème la. Wax dëgg Yàlla, ñu baal ñu rek daal, beneen yoon ñu xaw a nitewaale tuuti bu ñuy wax ak Sénégalais yi. Rap ngay def, clash ngay def, mais tu peux être correct quand même booy wax ak nit ñi, du dëgg? Parce que wala à moins que muy wax ak dof yi, ñu ay nit lañ. Donc c'est problématique daal.
Salma mii de Day ndékkee waaj.
Ca ñetti laxas Yàlla.
Xanaa yow ko rey caat nga bëgg li ko Salma yekk yëpp nga naan Xaadim. Si nga nag Pa Ousmane, dama am ay référence te Serigne Cheikh Maktoum ci la bokk. Nee na nit boo ko nee dof nga, su ngeen jotewaatee yaa ko tooñ. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na nit soo ko nee dof nga, bu ngeen jotewaatee yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Man duma nekk di lire rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bi, nekk ci di ko lire, ñu envoyé ma singalu chat.